Di leen remercier. Balaa may jàll ci gàmmu gi rek, dama leen di ndokkeel ba pare yéen, ndax at bu jot ngeen ñëw jàpp ci. Du daaw, du daaw jéeg. Six éditions yi ba léegi, ba tey bi mooy septième. Macha Allah, ngeen ñëw taxaw seen taxawaay rafet. Yéen lay njëkk a remercier, soogaa jàll ci gàmmu gi. Gàmmu gi, ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne moom mooy borom guddi gi. Ñuy gën a sant Yàlla ndax ba ñuy door, door nañ ci bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nii ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax gàmmu gi weesu na fa nga xam ne fa lañ ko xalaatee woon dëgg-dëgg. Ndax tey jii, boo gisee kilifa diine yi fii daje, responsable yi fii daje, macha Allah, loolu tax na ba ñu sant ci Yàlla bu baax, ñu rafetlu ko te rëccu wuñu mukk liñ ci doon duggalee suñu loxo, macha Allah. Waaw, yëg-yëg ma si am rek mooy waa Mbayar bëgg biñ ma bëgg rek, moom laa si gis. Ndax bañ ko commencé ba léegi di ma def marraine, bu leen neexoon ñu changé wut keneen, waaye du ci gàmmu gi rek, ñoom fu nekk lañ may sagalee. Ndax bi ci mujj rek mooy raaya bi nga xam ne waa Nations Unies defaloon nañ ma ko. Biñ ma ko defalee fee ba pare, ñu ñëw fii organiser ma sargal bu mag boo xam ne mun naa ne àddina bi yëpp teewoon nañ ko, ndax yéen média yi yéen a ngi woon fii, diffuser ko, ñëpp jot ci. Te loolu ñoo ko sabab, ñoo ko organiser. Donc gàmmu beeg leneen a si yem. Donc maa leen di gërëm, di leen sant ñoom waa Mbayar, di leen feddali man sama considération ak bëgg bi ma leen bëgg, ndax man tamit wàll laa si am. Je may lancer rek mooy ku nekk rek am nga sa sas, te ku nekk boo bayee sa waar, xëy na mbir mi dina gën a avancer, ndax responsabilité dafa dëggu te taxaw. Donc responsabilité nit ku nekk la, ku nekk rek bañ a xeeb li nga xam ne moom nga mën, muy ci xalaat, muy ci doole, muy ci xaalis tamit. Boo àndee rek, comme ni ñuy waxee rek ci tubaab, chacun apporte sa pierre à l'édifice, day gën a avancer yëf yi rek, macha Allah. Kañi ɗum fini ngo rek, gannaaw boo sant ko rek, julli yonentaani Muhammad Rasulullah, insiste e ngaɗe rek, ndaxte ay het guddini boobi santaade, te tamit ɓaate sant ko, ndax gàmmu ni wi bo na cambe o depuis six éditions bu wi wing septième, biski wa reewoti kilifa ci na coxe nga. Donc wo teebo hitna rek het guddini, a wuyu si ɗo, machallah, ndax ini wa liggéey kurki tamit, wo ɓoy so hit kurki bo nu ngaɗa fi habit findif mino kurki ti king wo weɗi kat. Donc inen bo mindi lu dul sant Yàlla nga rek.